Lu ma xamul it ni ko xaw ma ko. Ba Yàlla àttee ma tukki yàgg fa dellu si, papaam yëg ko ni ko dawal seeti sa mbokk. Mu ñëw seet si ma. Ma ni ko mbaa yaa ngi toppatoo laajte bi ba léegi? Mu ni ma bàyyi naa ko. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma ku 100 nit waar nga dof. Mu ni ma te fi ma nekk dof naa complètement. Ma ni ko wax nga dëgg. Am kilifa gu la orienté mooy li am solo. Waaw, am kilifa gu la orienté mooy li am solo. Farata piir la, lanu ca daan daj Yàlla xam na ko, waaye taxul sax nga am ca lu bare. Waaw, xëy na la nga ca fortu rek nga cay am, te lépp nag dafay dellu ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yépp dafay dellu ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am bés gan gu mag ñëw fi ni dama soxla ku ñëw wax Cheikh Tidiane Sy. Ñu indi ko. Il a une forte personnalité. Ma nga sol botam, ma nga sol mantoom, tabarkallam, te boroom jikko la. Indi ko, ma ni ko toogal, mu toog. Ni ma jógal ñu dem. Ma ni ko jëm fan? Mu ni ma ma yóbbu la nga tuubal mag ñi. Ma ni ko d'accord, waaye nan jaar fii ci bàmmeelu Babacar Sy nga wax ko ko. Danga wax ko ni ko lu ciy musiba na këpp ci sa kaw. Mu ni tekk ba mu yàgg, mu jox ma loxo ni ma bal ma àq. Waaw, ni ma ndax am nga daayira? Ma ni ko waaw. Mu ni ma wool président bi mu inscrire ma ci. Fas naa yéene at mu jot ma joxe sama cotisation at. Waaw, ma ni ko xamuloo bi fa nga nekkoon li ngay wax yëpp maa ngi koy dégg. Ma ni ko caaxaan baaxul. Fekk mag mu toog xamuloo lu mu toogee nga ni danga koy yedd, foo ko teg? Mu ni ma tuub naa ko, dootuma ko def mukk. Waaw, parce que yenn yi boo ko nangoo sa kilifa ngay wàcce, te baaxul nag. Nit du wàcce kilifaam mukk, nit du wàcce kilifaam, baaxul. La Chérif Habib waxoon, ku am may la, bu mu jëkkee wàcc ci dëkk bi ni dama bëgg rencontrer sama turandoo maam Seyid Cheikh Ahmed Tijani, ñu wax ma ko, ma dem seeti ko. Mu ni ma man de dama dégg lëndëm lëndëm ci seen famille boobu ba tey. Dama xam ni ñun kër Cheikh bu ñu amee lëndëm lëndëm gisuma ku ko war a dindi ku dul yéen. Ma bëgg rekk nga waxal ma góor gi ni ko dama bëgg ànd ak sa ñoom papa ñëw seetsi ko. Ma ni ko baax na, naa ko ko wax. May dem mu woo ma, ma ñëw. Mu ni ma kañ nga gëj a gis sa papa Haj Mansour? Ma ni ko yàgg na. Mu ni ma mën naa la yóbbante ci moom? Ma ni ko waaw. Mu ni ma waxal ma ko ni ko ñaan naa la pour nga waxal ma góor gi mu wutal ma bés ma ànd ak ñoom ñu dem seeti ko. Ma ni ko naa ko ko wax. Ma jaari ca kër Haj Mansour ca Ndakaaru, ma wax ko ko. Fekk daf feebar sax, mu ngi tëdd tabarkàlla, waaye kër gaa nga fee dell ak ay bokk. Alaaji Mbay seen ma rekk xàmme ma, daldi may jël ndànk rocc ma, Maa ngi sol yére alkaati, waaw. Ndax yooyu rek laa daan sol, waaw. Ensemble yi kaki yooyu. Naka lay ñëw, mu ubbi bunt bi, ni ko: "Am nga gande." Ni ko: "Sa doom Serigne Cheikh." Mu daldi am yitte, waaw. Ni ma: "Kaay toog ci lal bi." Ma ni ko: "Ëpp naa def, bàyyil ma toog ci suuf." Ma ni ko: "Chérif nee na mi ngi ñaan góor gi pour mu recevoir leen ak moom." Mu ni ma: "Balañ ca àgg, dama bëgg wax la lenn. Laajal ma góor gi lu mu gën a bëgg ma def ko." Ma ne ko: "Kooku laaj jarul ma di ko ko laaj parce que xam naa ko." Mu ni ma: "Lan la?" Ma wax ko ko baak. Mu ni ma: "Ah, loolu yomb na." Ma ne ko: "Kon nag def ko." Yàlla te ma dem seeti Chérif, seeti sëñ Babacar Sy, wax ko li Chérif wax yépp. Mu ni tekk ba mu yàgg, ni ma: "Te nga may ma feeg suba rek ma réfléchir ci." Ma ni ko: "Baax na." Yàlla àtte ci ëllëg sama dem seeti ko. Mu ni ma: "Waxal Chérif ni ko li ma gënal mooy nu bañ ko def nun rekk, ndax réew mi wëllëre yi ñoo ëpp doole bokk yi, te bokk yi itam ñi sant si ëpp doole ñi santul si. Maanaam ñi santul si ñoo ëpp doole ñi sant si. Kon daal dama bëggoon ñu def ko yëfi mbooloo, maanaam ñépp fekke ko. Bu ko defee kenn dootul am ni danga am sentiment frustration walla leneen. Bu ko defee ñu ko war a fekk, jigéen fekke ko, xaleel fekke ko, mag fekke ko." Ma ni ko: "Ah, boobu de rafet na, parce que nit ñi dañu am àq, te ku ci ne jël na position nag, moo wax la ko." Mu ñëw wax ko Chérif, mu ni tekk ba mu yàgg, ni ma: "Lenn de laa ci ragal. Sa turandoo dafay wax ni am dañuy réagir fitra, waaye duñu réagir mantiq. Waaw, te mbooloo fu ñu daje wóorul. Ma bëgg mu may ma rekk ñun ñeent ñu ñëw seetsi ko." Ma ñëw wax ko góor gi, mu ni ma: "Defar naa liste bi ba noppi. Waaw, ñi ko war a fekke ñépp." Waaw, wax dëgg Yàlla baax na de, aayul, parce que ku nekk ak soxlaam, ñu yewi leen boog. Tabarkalla, yal na Yàlla fay leen yiw. Seen présence am na solo, tabarkalla, bëgg nañ ci bu baax. Nu yóbbaale leen ci waxtaan rek. Yàlla dogal liste ba fàttewu ca kenn. Mu jox ma ko. Bi may génn, ma ni téema cee waxtaan ak soxna Umu, parce que xam naa fi ko góor gi teg. Ma ni ko: "Tee nga dem waxtaan ak moom, ndax Chérif itam ku mat a sagal la, te moom ñemewul mbooloo, parce que dafa ragal réagiru ñenn nag." Mu dem gis góor gi, waxtaan ceeg moom. Bi mu génn seen ni ma: "Ah, tee ñu ko bàyyi rek mu doxal ni mu tërale, ndax moo ciy tane." Ma ne ko: "Ba tey baax na." Ma dem wax ko, ma wax ko Chérif. Mu ne ma: "Kon nanu ñaan rek te def noonu ni mu ko bëggee, ñu defe ko noonu." Tabarkalla, keroog ñépp ñëw, kenn desul. Xam nga loolu mooy yëgloo nit ñi ni ndeke yëg nañu seen wëllëre kër gi. Waaw, Keroog ñépp a ñëw, tabarkalla. Wante kilifa Yàlla koy sàkk. Moom daal wax ja na mu gàtte ak na mu amee njëriñ kenn mënu la ko nettali. Ndax Haj Mansour dafa wax ni kii mooma yar, xam naa jikkoom, bu ñu ko bàyyee mu wax yi ko naqadi yépp, def faatiya yépp dana baax, waaye buñ ko bëggee tere mu wax li ci dënnam du baax. Sëriñ Ndakaaru ni ko boobu du yoon wa, ndax dafa waroon na woo ñi ko tooñ ñu toog, te ñi ko tooñ ñett lañu, kenn ka nga tëdd ca Madina, ka ca dese nga tëdd ca Faas, ki ca dese ngi tëdd fii ci Tiwaawan. Ñoo ko tooñ waaye keneen tooñu ko, ndax ñoo ko jox li doomu soxna yépp soxla rekk. Nit ñépp fete su ñu wax na dëgg. Ma seen nag bëñam ba di génn, ma xam ni bëgg na, wallaay ndeysaan, Yàlla xam na ko. Moo tax kilifa dafay mat kilifa. Alaaji Habib soog a jël wax ni ko doo mucc ndax sa baay muccul woon, ni ko sa baay àggoon na ci nit ñi di dëbb kaani di ko xëpp ci bëtam, te yow dinañ la def lu raw loolu, ndax la mu amee woon yaa ko amee te am na loo ci yokk. Ñépp dal di fett su kontaan. Góor gi Alioune Kandji dal di jóg, te moom am na sax yuñ ko doon sànni ay baat, dal di wax ni mag ñi dañu daan am téere wattal di ko takk, waaye léegi takk téere dafa xewi. Waaye nag am nañ ci pexe, man am naa ci pexe. Pexe mi mooy dama koy def ci sama kalpe, sama téere wattal, dal di génne kalpeem dugal ci biir, ñu defee ni téere lay génne, mu génne photo sëñ Babacar Sy, dal di ni sama téere wattal a ngi. Keroog nit ñëpp dañu jommi, mu nekk bésu barke boo xam ne kenn mënu la ko nettali. Pour wax la ni kilifa rekk a mën a defar àdduna. Waaw, kilifa rekk ko man, kilifa rekk ko man, tabarkalla tabarkalla. Su ko defee loolu nun dañ koy dund fii ci Sénégal, dañ koy dund te duñu ko dund. La ma waxoon Jean-Baptiste Colbert ni ko na ngeen fexe ba bañ a intellectualiser la médiocrité, na ngeen fexe ba bañ a intellectualiser la haine, na ngeen fexe ba bañ a, dégg nga, intellectualiser, ndax bu dee haine bi, bu dee médiocrité bi, bu dee jalousie bi, lu ngeen ci intellectualiser, sunu doom yeey ñëw ci tugal jàng ko ci yéen, te boobu duñu ko nangu. Ma ni ko na ngeen leen bàyyeeg seen jikko waajur yi mu gën. Mu ni ma dara reyunu lu dul sunu révolution. Waaw, ndax dañ ko bàyyi ci loxo ñi ci mbedd mi, nun ñépp nu làqu ci. Bu ko defee ñu détruire valeur chrétienne yi fi nekk yépp, détruire valeur républicaine yépp. Te wax na dëgg, ñu waxtaan ci boobu façon. Te nit la koo xam ne ku yéeme la ci wàllu xam-xam, ku amul moroom la. Mu ni ma foofu anglais yi ñoo nu fi ëpp chance, parce que ñoom li ñu am ci stabilité ñun amatuñu ko. Nangam nangam daal di xula xula xul. Pour wax la ni Sénégal seen chance mooy ñu jafandu ci kilifa yi nekk kilifa. Waaw, waxuñu kilifa yi nga xam ni dañu kilifantu. Loolu mooy seen chance fi ñu nekk, Yàlla xam na ko. Bu ko defee li sëñ Babacar daan wax ni Seen làmmiñ moo tee bés bu nekk 1000 nit daanu, ndax dañu bare lu ñuy wax safaan, dañu bare lu ñuy wax safaan, dañu bare lu ñuy wax safaan. Daf ko daan xul waxtu wu nekk, waaye terewul dabaatal nag fi leen ko fekk. Umar ibnul Xataab daan na ko wax, daan na wax ne nga dabaatal nee na moo gën nga wéy ci neen, nga dabaatal moo gën nga wéy ci neen. Ndax yonent bi itam moom la ñu am. Te dama amoon benn gan mu ni ma Sénégal xamuñu li ñu am, buñ ko xamoon dinañ ko organiser. Mu ni ma am ngeen tabarkat lu kenn amul. Ma ni ko waaw, dañ nu koy tagge, waaye kenn duñu dimbale pour ñu organiser ko. Ma ni ko mooy musiba mi. Ba tax na loolu wala ñu toll te diine kenn du ko dunde, politique kenn du ko dunde. Ñoom ñaar dañu orienté nit, waaw, pour mu xam na muy dunde. Waaye ku dunde si diine yàq. La akluha bi duffi wal mizmar xayru min akliha bi diin. Moom la Maodo wax, nee na jëlal sa ndënd dem ca marché ba di tëgg, ñu di la jox ay 2 dërëm ak 3, ne moo gën a dagan nga kaalawu génn naan pour ñu jox la dara, ne baaxul. Ne jëlal sa ndënd dem ca marché ne tëgg ñu jox la, la akluha bi duffi wal mizmar xayru min akliha bi diin. Sama benn mbokk daara dama ko fekk ca wetu marché Sandaga, nga taxaw tàllal loxo yi, ñu bari ñëw wër ko tàllal, muy ñaan, ñaan nga yàgg, ma xam ne dafay bëgg ñu gis ko. Ba mu noppee ma ñëw, mu soog may xàmme. Ma ne ko waaye yow itam kenn du ñaan ci mbedd. Mu ni ma waaye yow mi ko bëggul kay bu ko def, waaye man loolu rek laa bëgg, ndax daraja rek laa bëgg. Tabarkalla, ñaan ci mbedd dafay joxe daraja, loolu kenn mësu ko gis, Yàlla xam na ko. Waaye fekk na la akluha bi dufi wal mizmar xayru min akliha bi diin. Waaw, ñu di ci bàyyi xel, te bari na koo topp mu di la woyofal, te boo liggéeyoon ni moom du la tane. Waaw, du la tane, man xam naa ci dara. Waaw, boo ko defee rek côté boobu ñu bàyyi ko xel, parce que bu nu xëyee ñépp bëgg a dunde diine rek, àdduna tukki. Waaw, dafay indi yàqu-yàqu. Dafay indi yàqu-yàqu. Te même wàllu administration, même wàllu administration, dafa mel na di ci bàyyi xel ba ñu di ko jaarale yoon dafay baax. Ndax itam dama toog bés gis benn mbokk, ma ni ko yaa ngi mel ni danga songoon. Mu ni ma parce que defatuma dara. Ma ni ko moo ne yow kenn jëkkule ci Senghor. Mu ni ma waaw, mais il m'a laissé tomber. Ma dal di bàyyi noonu. Bi ma gisee Senghor, ma ni ko am nga fi wëllëre woo xam ni de dafa mel ni danga ko bàyyi gannaaw. Mu ni ma kan la? Ma wax ko ko.
Ni ma kenn dafa mënul compter ci moom moo tax. Bi ma ko gisee, ma ni ko bu ma nëbb, wax ma lu xew. Mu ni ma dañu commencé di liggéey bu nga xam ni du liggéey bu jub, ndax dañ nu ñaan ñetti kilifa ñu wàññi seen doole te bu ñu ko yëg, te kenn ki jigéen la, te ñun mën nañu def loolu mu jëm ci góor, waaye mënuñu ko def mu jëm ci jigéen. Ma ni ko wax ma seen tur. Mu ni ma kii Ibrahima Seydou Ndaw la tudd ca Kaolack, nee ñu nañu wàññi dooleem. Mu ni ma kii Serigne Diw la tudd, nee ñu nañu wàññi dooleem. Mu ni ma kii Caroline Faye la tudd ca Mbuur, ni nañu wàññi dooleem. Mu ni ma def nañu liggéey bi, wante mu ni ma xam nga Caro du bàyyi boppam kenn di ko lor. Mu ni ma te Ibrahima Seydou Ndaw it du bàyyi boppam kenn di ko lor. Mu ni ma waaye sëriñ bi nag buggul wax situation ndax ruus na ko, waaye ñu ngi koy lor de. Ma ni ko baax na. Yàlla ate réaction Ibrahima tax lañu bëggoon amuñu ko. Moom it mu informé Caroline Faye, mooy jabaru Demba Diop ca Mbuur, sama wëllëre la woon, Yàlla xam na ko, lu nekk la ma daan yónnee si moom Caro. Xam nga yu mel noonu ci administration baaxul, parce que dalal ci kaw ku la tooñ, waaye bul dal ci kaw ku la tooñul. Ah, waxuma la jariñoo doole nit ba noppi ne xam naa ni kii borom doole la, naa nag rey doole ji, kooku baaxul, kenn du ko def. Waaw, Yàlla ate Senghor mujj ko yërëm, mujj ko yërëm daal, wutal ko place bu baax. Mu ñëw seet si ma ni ma nag place bi fasuma ci yéene jariñ Jean Collin, fasuma ci yéene jariñ Abdou Diouf, fasuma ci yéene jariñ Senghor, yow mii laa fa nekkal. Fekk ñu ngi teg limonade, ñu ngi teg weer pour xelli limonade. Xale bi xellil ko limonade ci verre bi, verre bi ni tëll toj. Mu dem indi beneen verre, xellil ko, tojul. Ba mu génnee, ki doon xelli limonade bi comme làkkat la, mu ne ma bu doon ñun ci làkkat de, dama naan li mu la wax fi yëpp dara du ci dëgg. Ñu teg ci fan yu néew, am ku ñëw ni ma wattul de, wattul de. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma rekk. Ñu tegati ci ay fan, sama benn mbokk jóge Ndar, di mbokk deret ci sëñ Babacar Sy, tey gorom, ni ma dégg naa def nañ ci yow rapport bu bon. Ma ni ko ku ko def? Mu tudd ma kooka. Ma ni ko aha. Mu ni ma ki ma ko wax du fen, Ndax kooko sës ci moom. Léegi nag li ma ci xam mooy nga nëbbal ko ko, bañ ko wax. Danga ñaan nag, nga ñaan. Ma ni ko ah, yow xanaa xamuloo Yàlla? Yàlla mën nga ko ñaan ren, mu jëkki ba déwén dina ko soog a jox. Ma ni ko duma ci def benn ñaan, benn ñaan laa ci dul def, dama koy faj. Ma daldi jël rapport ba yóbbu ko ci Jean Collin, ni ko lii lan la? Ku baaxoon la ci man. Mu sëgg ba mu yàgg, mu jël téléphone bi, daldi laaj Abdou ni ko ndax Cheikh mën na fi jaar si? Ni ko waaw. Ma dem jaar fa, ma wax ko affaire rapport bi. Mu daldi xul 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 ni ma kooku xamul administration, combine la xam, nangam nangam. Ma ni ko déedéet, waxuma lool, dama lay laaj loo ciy def, ndax yow yaay premier ministre. Ma ni ko te kii li mu def, li ngeen di tudde droit de l'homme, moom la bëgg a rendi. Te ma ni ko Yàlla dafa wax ci Alquran ni wa qaatilu fi sabilillah alladina yuqaatiluunakum wala taatadu, ndax inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Ma ni ko ki ma indi rapport bi, ma ni ko jihaad fi sabilillah ci la nekk. Ni ko ndax lii tooñ la? Ni ma baax na, may ma 3 fan. Ma may ko 3 fan, waxul dara. Ma woo ko ci téléphone, mu ni may ma 2 fan. Ma may ko 2 fan. Waaje jékki-jékki ñëw ni ma man daal dama jaaxle. Ma ni ko lu tax? Mu ne dàq nañ ma. Ma ni ko loo def? Mu ne ah, yëguma ko. Mu def ko choc nag, mu gaañu ci fan yooyu. Gis nga yu mel noonu ci réewu jullit baaxul. Lu nekk danga koy leeral, waaye rekk ñu ni la kaay xeex diw rekk nga jóg di ko xeex ci suuf te moom yëgul tinul. Xam nga yooyu nag dafa war di jeex ci dëkki jullit yi, parce que baaxul. Waaw, ndax dafay def ay niiri musiba, jàngoro yi di yokku, ñàkk gi di yokku, te yooyu baaxul, kenn du ko def. Loolu li ma ci daj fii ci Sénégal kenn dootu ko daj ci kaw suuf. Waaye bu ci ne duma ñaan mukk, damay jóg lijjanti ko. Waaw, damay jóg lijjanti ko rekk, ndax bu namee leer ñu bàyyi ko, bu namee leer ñu weer ko ci waañ wi ñu bàyyi ko, parce que caaxaan baaxul. Loolu bés bu ne dafay am, te yooyu jikko tubaab la, tubaab yoo koy def ci seen administration yi, waaye warul nekk jikko jullit nag, ça il faut le dire. Mais sénégalais yi dañu bari lu ñu jële ci tubaab yi te baaxul, baaxul. Tubaab yi dañ koy xul, ma di ko dégg, ñoom dañ koy xul, dañ koy xul. Te sunu doom yi rek nag lañu yaakaar, ak sunu jarbaat yi ak sunu sët yi. Kon nag bu ñu leen donnale lu mel noonu, lu mel noonu baaxul ci réew. Dafa fekk nag nit ki bu jàddee yoon, sañ nga ñëw seet ko ni ko jàdd nga yoon. Bu dee lu mu mën a bàyyi mu bàyyi ko, bu dee loo xam ne fas ko yéene bàyyi ñu punir ko, et puis c'est tout. Waaye jaar ca suuf di fexeel ku la deful dara, naan waaw bu amee doole fii nangam nangam, bu amee doole fii. Gis nga nun pouvoir soxlawuñu ko. Xam nga pouvoir soxlawuñu ko. Ma wax la ko tey, pouvoir ci boppam daa dama mas am ko xam ni dafa dugg ci sama biir alal. Yàlla